Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi latifu alxafaar, wasalaatu wasalaamu ala sayidi almuxtaar wa ala alihi wa asxaabihi saadaati al axyaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Dellusiwaat nañ ci seen taxaw seetlu bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen. Tey nag ñu tànnal leen ab xew-xew bu mag boo xam ne moom la ñu baaxoo amal fii ci suñu réew mi, ñu koy tudde Tamxarit. Bëgg a leeral lan mooy dëggi-dëggi Tamxarit. Képp koo xam ne daan nga ko dégg te xamoo woon aslu bi ci na nga xam ne noonu lañ koy defee ci wàllu aada ak mbir yu bari ya ko taxoon a jóg. Dana mel ne sax suñu tàmbali kaayu taxaw seetlu bi dana xoromu lool, waaye rek nanga ko teewlu ba mu jeex, incha Allahu rabbi. Su ko defee nga comparé ñaari li ñu bëgg a leeral ak li nga xam ne moo xew. Bu ko defee ngëneelul Asura moom mën nañ koo beral beneen waxtaan, ndax Asura dafa am te mooy bu ñu xëyee ci dimanche ji ba suur bi ñu war a julleek ñaan xasbunallahu ak yi ca xew. Bis bi nga xam ne nag ñi sant Siiseek Jaxateek Mbay ak Ture ca la ñuy programmer ab reer, loolu la ñuy tudde Taasuha, te mooy juróom-ñeenteelu fan bi. Mu doon bis boo xam ne bu bari ay ngëneel la lool, waaye liñ bëgg a leeral, bëgg koo ànd ak yéen jàngat ko, def ci ab taxaw seetlu, mooy li ñuy tudde taajabuun. Moom lañ bëgg a taxaw seetlu bu baax a baax. Su ko defee ñu gën koo bàyyi xel, xam lan mooy taajabuun dëgg-dëgg. Su ko defee baat bi ñu ci baree bari dañ koy def, ñeneen ñi di ko wax te xamuñu ne baat bi mag ñi dañ ciy jublu woon jàngale. Baat bi ci Alquran la nekk, waaye ci misaal mu gàtt, li taxoon ma wax ne njëlbeen gi mën naa nuru lu xorom, muy da nga dégg bu taajaboon amee, moo xam góor ñi wala jigéen ñi, dañuy wax ne taajaboon. Ñi ne ci ginnaaw ne wëllëy, mu ne sama taaj bi, ñu ne wëllëy. Abdu Jàmbaar Njaay ñaari malaayika ne cëpp ci sab ruum, ne la ndax woor ngaa? Nga ne déedéet. Ndax julli ngaa? Nga ne déedéet. Ñu ne nañ ko jagat. Fuñ ko jagat jëme? Ñu ne xanaa ca sawara sa. Mu ne teqet jooy, ne waa teqet jooy ba muy ñetti yoon. Danañ waxaat tamit ne Abdu Jàmbaar Njaay ñaari malaayika ne cëpp ci sab ruum, ndax julli nga? Nga ne waawaaw. Ndax woor nga? Nga ne waawaaw. Nañ ko jagat jëme. Fuñ ko jagat jëme? Ca àjjana ja. Mu ne taqet ree, ne waa teqet ree ba muy ñetti yoon. Nga gis koo xam ne danaan taajaboon, ñu ne wëllëy. Mu ne sama taaj bi, ñu ne wëllëy. Bala ma koy laal, ñu ne wëllëy. Mu ne wa naj mi jee, am ku ne isaa awee jee, màddal la jee, saaxibukum jee, di wax rek. Loolu tamit dañ koy dégg ci taajaboon. Est-ce que noonu la war a demee wala déedéet? Taajaboon wax naa ko léegi ne baat bi mi ngi ci Alquran. Fan la nekk ci Alquran? Wa naj mi. Loolu moo tax ñu naan sama taaj bi. Boo demee ci sootu naj mi, da nga fa jàng afa min asal hadisi taxjabuuna wa tadaakuuna wala tabkuuna wa antum saamiduuna fasjudu lillahi waxbudu. Donga daara yi ñoo fi indi woon baat bi. Dañ ci daan jàngale njàngale moo xam ne bu ñu ñëwee ba ci taajaboon suuru tamxarit bi ci guddi, bu ko defee bu ñu agsee dañuy bëgg a jàngal nit ñi. Bu ko defee kenn jiitu daal ne taxjabuun, muy baat bi ma wax léegi ne mi ngi ci Alquran. Ñi ci ginnaaw ànd ak moom duñ ne wëllay de, nit ñee ko yàqale, dañ ñaan wallaahi wallaahi ñun de yéemu nañ. Loolu lu muy tekki mooy baat bi dafa ñëw ne afa min asal hadisi taxjabuun. Waaw, ndax am na ci yéen kenn koo xam ne dana waaru ci Alquran ji ñu wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ndax am na kenn ci yéen koo xam ne dana waaru? Ndax am na ci yéen kenn koo xam ne dana waaru ci Yàlla mi nga xam ne atam mi kat mi ngi koy tàmbali ci weer wii, te am na ñu ci nekkoon ci at mi te fekkiwuñ ko, Yàlla yóbbu na leen. Am na ñuy dund te defaluñ lu tax Yàlla bàyyi leen fi, te ñun ñi ko fekke xamuñu ndax dañ ko fekke waat wala déet. Waaw, yéen ndax yéemuwu leen? Ñi ci ginnaaw ne axa kay, wallaahi yéemu nañ de, yéemu nañ de. Su ko defee mu waxaa ne sama taaj bi muy taajabuun bi, bala ma koy laal, bala ma koy laal. Ñi ci ginnaaw ne ko wallaahi seere nañ ne li nga wax dëgg la. Mu ne war naj mi jee.
Loolu mooy bala ma koy tudd damay jàng wa nañ mi ba koy jeexal, maanaam ma ngi ci mujjantal ba. Su ko defee ki ko xamul da ngay dégg mu naan wa naj mi jee isaa awee jee, su ko defee yaa nga yàq alquran ji, fekk moom dala ci bëggoon a jàngal. Wa tadaakuuna, yéen de yéen a ngi fo rek di reetaan. Wala tabkuuna, te yéen du ngeen jooy sax ci leen yàlla dël, te yéen a ngi noor ci ak mooy yàlla. Wa antum saamiduuna, fekk yéen da ngeen a sàggan di fo. Kon aaya la boo xam ne ndekete taxajaboon ak jàngale la woon, waaye ñu yàq ko. Su ko defee kër goo dem da nga fa fekk ñaar, kenn ki day def ndigalul yàlla di jéem a góorgóorlu ci baax, kenn ki moom bu xëyee day mel ne daal koo xam ne danaan faalewu ma dara, nga xam ne ci yoonu boppam la jaar. Su ko defee buñ la bëggee jàngal nag duñ ñëw ci kër gi jaar ci turu kooka, parce que loolu day indi problème. Su ko defee dañuy def lu ñuy tudde gaaruwaale, moom la ñuy tudde Abdou Jàmbaar Njaay, maanaam ñu misaale ko ci benn waay rek, comme li olof naan alxam. Bu ñëwee Abdou Jàmbaar Njaay, ñi ci ginnaaw ne wallaahi, ñu ne ñaari malaayika, raqib ak xatiid, wa inna alaykum la aafisiina kiraaman katibin. Ñoom ñooy bind say dossier, fekkee yaa ngi def lu baax, bu dee defoo lu baax. Soo demee ba dee dikkal la nag bañ tàbbal la ci biir bàmmeel, ñu gis munkir ak nakiir jébbal ko dossier ne kii ku daan def lu baax la. Ñu ne kon nag nañ ko jeget, fu ñu ko jëmee, ñu ne ca aljana ja. Mu daal di kontaan ngir jëfam ju baax jëm daan jëf. Kon ñi ngi encouragé ki doon def lu baax, waaye tamit ki nga xam ne ab safaan la doon defit, moom itam bu raqib ak xatit jébbalee dossier yi munkar ak nakir, ñu ne nañ ko jël, fu ñu ko jëmee, ñu ne xanaa ca sawara sax. Kon ñi ngi doon gaarwaale ci kii def lu baax, ñu encouragé ko, waaye ki doon def safaan tamit moom itam ñu waar ko, xupp ko ngir mu dellu siwaat. Kon ay mbir la yu baree bari yoo xam ne daraan am, waaye ñu baree bari nag léegi da nga gis ci jamono ji niñ ko yàqee. Nga xam ne bu ñu àggee ci bis bi da nga gis góor ñoo xam ne dañuy sol yére jigéen, góor ñoo xam ne dañuy sol yére jigéen. Nga gisaat jigéen ñoo xam ne ñoom itam dañuy daal di sol yére góor, jigéen ñoo xam ne dañuy daal di sol yére góor. Te mu mel ne loolu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama tere na ko tere goo xam ne wir na, leer na naññ. Ci lan? Góor goo xam ne yaa ngi nuru nurlu jigéen, bépp góor boo xam ne da ngay nuru nuru jigéen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Waaye noonu la tamit noonu la tere jigéen joo xam ne da ngay nuru nuru lu góor. Kon dafa xaraam ci góor moom itam mu yor melokaan woo xam ne buñ ko xoolee xel yëpp dañuy dem ci jigéen, xel yëpp buñ ko xoolee xel yëpp day dem ci jigéen, wala jigéen joo xam ne moom itam buñ ko xoolee xel yëpp daal di dem ci góor. Loolu tamit bokk na ci yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nañu ko tere, waaye duñu ko wattandiku loo. Ñu fexe ma bu ñu àggee ci bis boobu ñu yéemu ci, waaye du doon am fo moo xam ne góor ñaak jigéen ñaak ñëpp ñoo koy tere. Ndax yonent moo wax ne laana allahu almustabiaatu min annisaai bi rijaali wal mustabihiina min arrijaali bi nisaa. Yàlla rëbb na koo xam ne da ngay nuru nuru jigéen ak góor ñoo xam ne dañuy nuru nurlu aw jigéen ak jigéen guy nuru nurlu aw góor. Su ko defee tamit am na jàngale yu baree bari yoo xam ne dañ ko ci daan def, ñu bari dem ba mujj gëm ko. Loolu mooy da nga dégg ñu naan bu ñu ñëwee ba ci bis bi 6 heures wala timis, ku mu fekk ci mbedd yi ak laawaan da lay yóbbu. Mbokk yi, ndax mas ngeen a gis kenn ko ak laawaan yóbbu? Déedéet, du yóbbu kenn. Dañoo bëggoon waxtu wi ni muy gàtte ci diggante timis ji ak guddi gi, waxtu woo xamante ne ndax dañuy dàkk ngëneeli taasuha a, ndax ku ne xam na ne bu dee ci wolof ak bis yi ni mu demee, suñu jullee timis bis bi day yàlla, te taasuha a muy juróom-ñeenteelu fan mi ngi ñëw, mi ngi yem ci timis. Ñu bëgg cee barkeelu tax nag ñu indi xéewal yi avant ñuy julli timis. Te ku ne xam na ne bari na xale yoo xam ne dañuy taxawaal ne ci mbedd yi ba timis fekk leen fa. Léegi ñu bëgg waxtu reer bi fekk leen fa, su ko defee ñu teel a reer ngir mën a waajal jàng junniy lixlaas, suñu noppee ta jëboon gi mën a xew, ñu teel a tëdd. Ñu wax xale yi nag ne leen bis boobu nag képp koo xam ne teelu ñëw laawaan gi dana la yóbbu. Moo tax bu ñu demee ba mu ngoone tuuti rek ñu daal daw ñibbi, kenn ku ne ne laawaan gaa ngoog, waaye ak laawaan amut. Su ko defee danañ def ay këpp ak yooyu, loolu moom bokku ci aada la boo xam lislaam daf ko ñaawlu, parce que toroxal aw ñam la. Ba ca des mooy danañu encouragé nit ki ci bu ñëwee ba ci Xaasura a muy fukkeelu bis bi, mu daal di teel a yeewu. Ñu bëgg nga teel a yeewu ngir julli def hasbunallaahu, ñii xëy dem xëy, ñii dem tool dem tool, kenn ku nekk nekkaat ci leen, dara bañ a yàqu. Teel a yeewu googu nag ñu la ciy encouragé ne la boo xëyee suba teel day, soo xoolee ci kaw asamaan da nga gis Fatimatu bintu yaa Rasulullah muy fóot. Yenn saa yi sax nga gis ku ñeme yàlla naan gis naa ko. Déedéet, jublu wuñ ci ne la da nga ko gis, waaye dañu bëgg nga teel a jóg, ndax dañ ñaan boo teelee jóg nag nga xam ne xale yi yépp dañuy teel a jóg, Kenn du xaar kenn ci julli gi. Bu ñu jullee ba noppi, teel a waajaat, ñiy dem tool dem tool, ñiy liggéey dem liggéey, ñiy jàngi dem jàngi, ñiy dem marché dem marché. Su ko defee bis boobu dañu bëgg mu teel, ndax dañ caa sopp seeti boroom xam-xam, bëgg nañ maanaam siyaare ko, bëgg nañ ci seeti koo xamante ne ku wopp la, ak raay bopp jirim, te mooy nga yëkkati dara jox ko teg ci loxoom. Yooyu yëpp dafa bokk ci nga xam ne bëgg nañ ko. Danañ ci wax tamit ci suurut am xarit gi ne bis bi day ku ci réggut duutoo reggati déwén rek. Su ko defee nga gis xale yi sant Siise ak Jaxate ak Mbay ak Ture Kebe di bëgg rey seen bopp, waaye liñ la wax ay olof lañ la wax rek: cere tam xarit yi boo ci réggut déwén ngay reggati. Waaw, déwén rek la cere ji di ñëwaat. Te dañuy bëgg tamit nga góorgóor ci lekk ci bu baax ba sa xol sedd, ndax loolu lay dolli wërsëg boroom kër gi. Mu bëgg nag wërsëgam gën a dolleeku, sa xol sedd, mu ne la boo ci réggut kat déwén ngay reggati. Sëriñ Tuubaa moo wax ne tawsiuna fii alal xiyaali yasiduna risqa bi isnil waali. Bégal suñu njaboot ci bisu tamxarit bi day dolli suñu wërsëg ci ndigalul borom bi subhaanahu wa taala. Kon bis la boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee, Aïcha nee na fekkoon na jaahile di ko woor, mu continuer di ko woor. Woor sopp nañ ko ci lool. Yii nga xam dañ ko jëm muy jàng lixlaas ak julli ak siyaare borom xam-xam, raay bopp jirim, te muy nga yëkkat dara jox ko, tus ngalu liwi ko, yëpp ay sunna la yoo xam ne yu rafet la, yu ci bari ñu dugalaal ci aare yoo xam dañ doon jàngale. Kon bu ñu demee ba jamono ñu baree bari bëgg koo yàq, di ko saboote ba kenn bëggatuta dégg sax baatu taxajabuun, te taxajabuun di alquran, warees nañu dellusiwaat wax leen lan mooy aslu ba, lan mooy cosaan la, ñu xam ne donga daara yi ñoo ko daan def ngir bëgg a jàngale, ngir bëgg a yeete. Kenn ku nekk xam ne atum julit tàmbali na, te borom bi subhaanahu wa taala dana def at mu jot dana am julit ñu gënee àddina, dana am julit ñoo xam dañuy génne àddina. Yàlla nañ suñu borom subhaanahu wa taala defal dégg ak topp. Suñu boroom def at mi ñu génn, yàlla nañu ko yàlla nangul. At mi nga xam ne moom la ñu dugg, yàlla nañu ko suñu boroom defal atum jàmm, xéewal, naataange. Suñu boroom defal ñu kàttan bañ fekk ko at yu baree bari, te lépp nag ñu jëme ko ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Suñu boroom nangul ñu te boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy jëf ndigalam bi barakat Cheikh al Xadim radiallahu anhu. Lu jub ñu sant yàlla, lu dëng ki ko doon jéem la seen mbokk Modou Kara Touba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.